Mais Griot VIP.
Waa, mais Dakar Live.
Mais ana ñu waxoon da ngaa daw?
Je suis là, come back is back. Lu waay waxoon na ci dellu nag, maa ngi nii.
Si Papichou. Papichou, mais Papichou, griot yi temps yi am nañ doole de, géwél yi fi nekk.
Waaw.
Ay Babacar Bongo ak.
Non, xale yi nag seen papa ñëw na, loolu la Yàlla dogal. Ñoom xam nañ ne man bu ma yegg see coow li day bari, ndax là où je passe, je laisse des traces.
Te en plus lu ci gën a yéeme, xam nga lan la? Papichou, da ngaa dem France toj quoi.
Waaw, loolu la Yàlla dogal. Déggoo li ma la wax Non, déggoo li ma la wax léegi.
Xew yëpp nga nangu ko.
Là où je passe, je laisse des traces. Ba pare fii nii maa ngi fi léegi de, je fais 6 mois à Dakar, 6 mois à Paris. Xale yi fi nii boo nga maa ne am ngeen problème. Fii nii du ma leen may ñeent, du ma leen may dara dara, du ma leen ko may.
Mais sa guerre beeg Ousseyn Mbaye kon dinañ ko lijjanti de.
Ah.
Ousseyn Mbaye, sa guerre beeg moom. Coalition Babacar Bongo.
Damay doog a yegg si daal. En tout cas daal, li ma la mën a wax ba mën la ko wax ba mën la ko wax ba mën la ko wax mooy: Papichou is back.
Seen baay yegg si.
Au Sénégal. Seen vedette yegg si na, seen VIP yegg si na, seen papa yegg si na. Te man tubaarkàlla bu ma yegg see, xam nga coow li day bari.
Loolu de dëgg la.
Ba pare yow fi ne nii bu yeboo nga gën a sant sa yaay, parce que en exclusivité nga ma am nii. Sama coono ak sama sonn nii nga am, nga ma am yow normal. Ba pare nag ma ñëw nag, ba pare nag ma ñëw nag.
Mais Papichou. Ñu ma laaj la benn 2 minutes rek. Parce que période yi ngay dem fekk na sa waajur bu góor wàññeeku. Mu doon lu métti nag. Nga ñëw, xam naa ne du ñàkk balaa ngay def dara sax foofu nga nar a jubali ñaanali ko.
Loolu am na.
Lan la lay def nga ñëw si sa terre bénie, ñëw fekk si sa baay ñaanal ko aussi tamit? Loolu xam naa ne bokk na ci li tax nga gën a war a mun a ñëw yegg si fii quoi ci Sénégal.
Waaw, bon, bi passé bi may ñëw, c'était juste pour la deuil. Pour le deuil de mon père. Donc là nii nag dama ñëw pour yëngalaat game bi. Parce que tubaarkàlla sama papa bàyyi na ma fi loo xamante nii bu ma yëngalee day yëngu, parce que moo ma ñaanal.
Dëgg la.
Te xale yi fexe nañu ba genre ñun fexe nañu ba profité nañu si suñu waajur yi. Donc on n'a pas peur.
On n'a pas peur.
Ragaluñu dara.
Jeex na.
Du tout.
Kon à tout à l'heure.
Ci.